دائرة النبوات والرسالات محمد صلى الله عليه وسلم. بعثه الله معلما ومربيا وموجها ومرشدا ومزكيا القلوب والنفوس والأرواح. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله. يمر شعبنا العريق بثقافته الإيمانية وأصالته الدينية والأخلاقية اليوم بأخطر مرحلة من مراحل الحياة، ويواجه ظروفا خطيرة وتحديات صعبة ومعيشة ضنكا، ويعاني من انقسام وتفكك بين أبنائه ونزاع بينهم وهجوم شرس وأزمات اقتصادية واجتماعية وزراعية وطبية وتعليمية وأمنية وأخلاقية وتجارية وسياسية وعدالة. إنها أمراض خطيرة مفتكة بالشعب وفتن كقطع الليل المظلم وظلمات كظلمات البحر في ليل دامس. ويقول الحق تبارك وتعالى: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Bokk jullit, gannaaw santaat Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam, te mooy yal na jàmm Yàlla wàcc ci sunu kaw. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Bépp xewal bu ñu am ci àdduna, ci àllaaxira, kenn rekk ñu ko jox, muy rabbul izzati wal jabarut. Bokk yi, ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne moo mottali yoon yi Yàlla daan jaarale pour nit nekk yonent. Gannaawam yonent dootul ñëwati, gannaawam nit Yàlla dootul ko yónneeti. Moo mottali yonent bi, moo ko tëj. Li gaa yi wax, tëj naa ko, sànni caabi ja ca géej ga. Loolu sax wóoru, ndax mën na am ku géej dem ca géej ga for caabi ji. Loolu jigéen ñi koy wax. Waaye moom bi mu ko mottilee caabi ji, pour rek ngeen mën ko dégg, Jibril lañ ko joxaat muy bugg ci Yàlla, pour laa natmaa li ahadin, bu kenn amati xememtee ne war nga mën a nekk yonent. Yonent moom nga xam ne jàngalekat la bi sut ñëpp, yarkat la bu sut ñëpp, buy orienté aw xeet sut ca ñëpp, di jubal, di sellal xol yi ak bakkan yaak ruux yi. Yàlla nee na mosuma leen a xéewal xéewal bu gën a rëy wala bu toll ni xéewal gi ma xéewal jullit yi ba ma yónnee ci ñoom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu fees dell, mat sëkk, lépp loo soxla junj na la ko, joxoñ na la ko, dund na ko, nga gis ko. Sallallahu alayhi wa sallam di leen jàngal téere Kuy nelaw, waaye jàng ku war a yeewu, war a xam ne da nga war a tabax àdduna, tabax àllaaxira. Di leen setal ba dootu leen tilimati, di leen jàngal téere bi Yàlla bi ak lépp luy xam-xam bu leen di jëriñ, moo xam sunnatan wala xikmatan wala ilman min al ulum, pour bu leen des gannaaw. Xikma bi dugal na lu bare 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 bare, donte nag yéen arab yi ak yéen doomu aadama yëpp nekkoon ngeen ci réer. Bokk jullit yi, sunu réew mi nga xam ne réew mu cosaanu la ci culture l'islam, réew mu cosaanu la ci ngëm, réew mu cosaanu la ci diina ak jikko, mu ngi traversé tey benn étape ci étape bu dundu dëkk bi boo xam ne amul bu ko gën a garaaw. Mu ngi traversé ay situation yu garaaw lool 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 lool, ak ay défi yu jafe lool, ak dund gu xat, dund gu kerek, dund gu cher, dund gu metti, dund boo xam ne kenn ci Sénégalais xamoo tey fooy teg sa tànk ak fooy jubale sa bopp. Seddoo nag ci ak séddale ko, lépp lu doon yeewu nit ñi mu ngi dakk. Li leen doon yeew ci jikko, di leen yeew ci rus, di leen yeew ci jomba def dara, di leen yeew ci ragal a def dara, di leen yeew ci lii rus naa ko, lii duma ko def, lii diina diglewu ko, yooyu yëpp dagg na. Mu ngi mel ni nag bu amul buum, mu ngi mel ni fas wu amul buum, mu ngi mel ni xar mu rëcc, mu ngi mel ni, mu ngi mel ni, mu ngi mel ni. Mu ngi jànkonteeg ak tiraillement, xëccoo, xëccoo ak ay attaque ci wax, attaque ci verbe, attaque ci noo mën a toroxalee nit, attaque ci noo mën a gaañee nit, attaque ci wax lu la neex, attaque ci ñàkk a mesurer say wax. Kenn mos na xam Sénégal ci loolu. Ñu ne jànkonteeg situation économique bu metti, social bu metti, parce que xol yi wow, yërëme amatul, dimbale amatul. Tey boo xëyee soxla 1000 francs, 1000 francs laa wax de, waxuma 5000, bala nga koy am boo sàgganee jant so. Koo dem mu ne la sama sikkim dafa lakk, te bu sikkim lakkandooree, wolof ne na kenn ku nekk sa sikkim nga tal, sa sikkim nga tal. Ci wàllu économique, wàllu social, wàllu mbay, mbay mi dañ ci am problème bu dul jeex. Talaata laa bàyyeekoo ci àll bi, dëkk yu bare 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 wër naa ko, ba léegi jiw, jiw, jiw laa wax, joxe guñ ko. Ba léegi jiw laa wax, gox yi ma dem joxe guñ ko. Te bu ñuy joxe jiw, am na ñoo xam ne 4 kilos la ñu am, am ñoo xam ne 14 kilos la ñu am, ndax par kaara lañ koy joxe. Nit ñi dem tayal, tayal. Buñ demaan ba heure mois de mai, nit ñi danañ xolli seen jiwu, puudar seen jiwu, di xaar taw bi. Dañ daan dem ba àll biñ gajji day saxaat, ñu tuddee ko gajji baaf. Tey nit ñi kenn wujjagul ci fu ma demoon, kenn wujjagul, parce que boo xëyee yaa ngi ut loo jëndee yaa booy boo lekk, boo xëyee yaa ngi ut kilo ceeb wala kilo dugub boo bojji pour man ko togg cere. Ñu ne dañ bëgg autosuffisance alimentaire. Buñ nax suñ bopp, buñ nax suñ bopp. Ñun dund nañ ci jamonoy Senghor, tagguma Senghor de, di xale yu tuuti nga xam ne mois d'avril lañ daan commencé wucc, ndax ñun bañ daan jàng dañu daan sas Gerte ñu di ko jàng, ñu di ko xolli, boole ko di ko jàng pour mokkal suñu bind yi. Balaa nawet bi jot, fekk na lépp pare. Benn waay ba dama fa dem, mu ne ma taw bi bu xamoon ñun ñëpp ñu alal, parce que suñ tool yi ruujuñ ko, amul jiw. Man dama xamul ndax président yëg na loolu wala déet, ndax président de la République mu ngi jot dëgg-dëgg rapport yi ne ci àll bi, ndax mu ngi koy jot. Man ça m'étonne, ça m'étonne. Bu ko defee domaine yi yëpp, demal ci médecine. Léegi waxatuma nit ñi di dee, waaye dañuy lakk, dañuy lakk. Gambie ngi nii jege ñu, doo ko fa dégg. Mauritanie ngi nii jege ñu, doo ko fa dégg. Mali ngi nii jege ñu, doo ko fa dégg. Parce que dañu aggloméré yu yàgg yi daan dégg ci film yi di ko xoolaat. Loolu mooy agsi tey, maladie boobu mooy agsi tey. Te maladie boobu bu ñu boxut mën nañu yóbbu ñun ñëpp àllaaxira. Sécurité moom zéro. Dañ lay fekk fi ngay liggéeyee, rey la. Ñaata bët dana set ba jant so doo dégg ku ne rey nañ ko, kii rey nañ ko, kële sàcc nañ ko, kële këf nañ ko, kële jam nañ ko. Ban dëkk lañu nekk? Ban réew lañu nekk? Problème mu njàng demal wax, ku ne xam na ne xale yi jàngatu jàngatu ngir ay problème mu salaire, ay problème mu ay yokku-yokku. Sécurité, comme li ma wax léegi, jikko, yaakaar naa événement Dubaï, Sénégalais yu bëri jooy nañ. Commerce, c'est la même chose. Politique léegi xaccoo la, ŋaayoo, xuloo, xeexoo, danaa fi toog, doo fi toog, danaa am troisième mandat, doo ko am. Loolu mooy réew mi léegi, loolu mooy réew mi léegi. Politique, ñii politique, gisoo ci kenn ku taxaw ne damay dem l'Obélisque parce que ceeb seer na, parce que dëwlin seer na, parce que location seer na, parce que problème mu Sénégalais yi bëri na, parce que problème mu Sénégalais ñun ñoo ci war a taxaw. Doo ko dégg, doo ko dégg. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñu am ay feebar yu garaaw yu mën a rey peuple, nekk ci ay fitna yoo xam ni comme ne yonentu doon wax, fitna bi mu doon xalaatal saxaaba yi, mu ne dafa mel ni ki dogitu guddi gu ñuul kuk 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 kuk. Man nag ma teg ci dogitu guddi gu ñuul kukk, ñu nekk ci lëndëmu géej gu tar ak lëndëmam ci guddi gu tar. Xamaguñ kañ la bët di set, xamaguñ kañ la bët di set. Yàlla ne nag li yëpp nag du dama soxor man Yàlla. Yàqute feeñ na ci jéeri ji, ci géej gi, te yéen a ko fàggu. Mu ne nag bu ma leen karawasee, da ngeen dellu fa ngeen bàyyeekoon, te mooy dellu si ci man Yàlla. Jéem a am réconciliation seen diggante ak seen borom, réconcilier seen diggante yéen, xam ne man ngeen di xëccoo sax ay mbir, te ñu koy xëccoo sax duñ ko fekkee, duñ ko fekkee. Ana ñi fi newoon dem nañ, te ñu ne dañuy dem. Kon nañu rafetal, nañu sàmm réew mi. Tey nag ñëpp a war a jóg, ñëpp a war a taxaw ci luy aar réew mi ak luy sàmm réew mi ak luy wax dëgg, di ko wax président de la République, waaye di ko wax itam opposition bi. Ñoom ñëpp ñu yem ci xam ne réew dañ ko war a sàmm, ndax ñoom mën na am ñoom bu méttoo ñu am fu ñu dem. Ñi am nañ nationalité française, ñi am nañ anglais, ñi am nañ leneen. Ñun nag bu méttee ñu nekk fi, bu naqaree ñu métti fi, bu ñuy xiif di fi nekk, bu ñuy dee di fi nekk, bu ñuy feebar duñ faju di fi nekk. Kon nag nañ sàmm ñu. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah min kulli dhanbin wa atubu ilayh. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.